Rek su ko defee ma ñëwaat ci yéen, xool yeneen laaj yi nga xamante ne soxal nañ leen jamono ji, ngeen bëgg kii di Pape Moussa Sow daal di ci indi ay leeral, et je pense que dina ci ñëw léegi. Ngeen may ñu rek ñu dugg ak Ouleye Mané mi nga xamante ne sànq wax naa ko, bokk na ci ñi nga xamante ne dañu leen di bàyyee xel ci Balance, di émission boobu nga xamante ne sànq lañ jot ay xibaar ñu wax ni jot nañu ko suspendre foofu ca Walf. Ouleye Mané, maa ngi laa nuyu bu baax, am naa mbégte ci ni nga nangoo ànd ak ñun ci xëy na indi ay leeral, comme ni ko Pape Moussa waxee léegi ci bi nga jotee ci xibaar bi ne jot nañ ko suspendre suba ngeen ci waroon àddu. Déjà bi nga jotee ci xibaar bi, loon ci mën a jox ci ay leeral ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Ba ma di leen fay bu baax, di fay seen chers internautes yi nga xamante ne ñoo leen di seetaan en direct sur Sans Limites. Di nuyu Pape Moussa bu baax mi nga xamante ne moom moo nekk en direct. Dama la essayé woo, jotuma la sax. Moo tax ma envoyé message Pape Moussa. Mais plutôt pour suspension Balance. Wootewu ma pour loolu. Mais dafa neex. Ñëpp xam nañ ne man dama yëngu lépp lu jëm ci prison yi ak détenu politique yi. Te da ngeen doon waxtaan sànq lu jëm ci affaire détenu politique yi. C'est vrai que ni mardi bi bëggoon naa ñaan askanu Sénégal 2 minutes ci seen temps rek, mais Yàlla dogal ne direction bi jël nañ beneen décision boo xamante ne Balance mënul jàll. Yàlla dafa def depuis ñu boole maag détenu politique yi, hormis liñ may woo téléphone, may dégganteeg ñoom, di xam seeni dossier, di si dox ci wax, ça m'arrive di dem di leen seeti chaque week-end ci un peu partout si prison yi. Léegi nag Yàlla moom moo dogal am kàddu yoo xamante ne Pape yëkkati woon na ko mardi yële passé. Te dafa jekk comme man maa fay dem di wax ak ñoom, di ñëw si plateau bi di ko waxtaan, xam nañ sama digganteeg Pape. Peut-être kàddu yi mu yëkkati woon, ñu foo ne peut-être maa ko eggi, ndax Pape bi mu génnee prison ba léegi gisuma jour bu mu teg tànkam dem see benn prisonnier. Man maa dem di ñëw. Yàlla dafa def bi mu koy wax mardi bi, le vendredi day mel ni bi may waxtaan ak Ousmane Sarr si parloir bi, dafay mel ni comment il s'appelle, Hannibal, non, Hannibal Djim, moo tax du ma mën a wax turam, dañ jàpp ko sur l'affaire Juan Branco.
Ben Talib, ah, Ben Talib.
Tout le temps ça me sort de la tête.
Ben Talib.
Ben Talib, oui. C'est pourtant waaw, voilà, Hannibal Djim moo tax tout le temps damay fàtte turu Ben Talib. Ben Talib dafa gis Ousmane rek ne ko may ma 2 minutes, yëkkati téléphone bi ne ma Ulay, ma ne ko ah, mu ngi yor benn livre, xaw ma alxuraan la, xaw ma nu mu tudd ci kaamil bu ndaw. Ñoom tout le temps boo leen gisee moom la ñuy yor di jàng. Mu ne ma képp ku la laaj ci lu ñu nekk ñun détenu politique yi rek, wax leen ne maa ngi tëdd sama, ñu ngi tëdd suñu kaso si Ngor. Ben Talib, jour vendredi boobu loolu la ma wax, daal di coupé. Bi mu coupé, bi ma waxee ak Ousmane, ñoom ñëpp su may waxtaan ak ñoom ñëpp loolu lañ may wax: ñu ngi tëdd seen kaso si Ngor, di ñaan askanu Sénégal pour ñu nekk ci jàmm, te xam ne ñoom ñu ngi ci jàmm. Bés bu leen Yàlla génnee rek, ñu xam ne ci dëgg lañ newoon. Jour boobu c'était la première fois may toog ak ki nga xam ne moom mooy Bilal Diatta, ndax moom mooy le plus jeune maire de ci Kër Massar Sud. Moom boo gisee ma dem toog ak moom, dañ doon préparer benn émission boo xam ne dañoo doon war a waxtaanee ci détenu politique yi. Ma moo taxoon sax ma dem sàkku ko mun koo gis, waxtaan ak moom. Moom tamit jour boobu mu wax ma ay kàddu yoo xamante ne mu ngi tëdd ci kasoom ci kàddu Ngor, ba ma naan ko noobul wax loolu, mu naan loolu dugal nga ñaari liberté provisoire ba ñu rejeté ko. Mu ne ma non, non, samay avocat ñooy def seen liggéey, mais du man maa ko sàkk pour ñu may ma ko. Jour boobu bi may waxtaan ak moom, waxtaan nañ lu yàgg, mu xamal ñu ne moom du xaalis moo ko dugal ci politique. Am na plus de 81 maisons, yor nu mu tëdd nationalité am, di liggéey Amérique. Peut-être projet moo ko indi ci dëkk bi ba tey muy xeex ba gagné li nga xam ne moom mooy nu mu tëddee mairie bu Kër Massar Sud, mu nekk le plus jeune maire. Tey ñu jàpp ko ci kaso bi, mais mu ngi koy tëdd ak ngorom. Moom ku ci mel ni Fadilou Keita, ku ci mel ni Diop Taïf, ku ci mel ni Momo doomu dëkk bi, ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne. Ñooñu ñëpp say soo leen déggee mbaa nga gis leen, dañ lay ne ñu ngi tëdd seen kaso ak ngor. Man gisuma benn détenu politique bu nekk ci kaso yi di jooy.
Di jooy.
Moo taxoon fale loolu ñu leeral ko. Peut-être j'ai pas eu l'occasion de le faire et j'espère qu'on aura l'occasion de le faire après à la télé, sur mes rubriques et autres, mais que bu dëgg jotee ñu nu mu tëddati ñu leeral ko. Man tout le temps je vais voir les détenus politiques, musuma ci gis ko xam ne dafay jooy. Bu dee si bokkataan Abdou Karim Gueye, ñëpp xam nañ ne gaynde la, ñëpp xam nañ ko. Kàmba ga la nekk, peut-être bokkut ak Pape secteur, Kàmba ga la nekk, mais moom tamit ba jour bi ñu jàppee Pape.
Franchement, daf ci dox lu am solo loo xam ne man àdduna du neex ba ma fàtte ko. Sénégalais bu nekk détenu politique, su ma ñëwee dañuy jàpp sama loxo, dañuy wax ba ñuy jooy. Ñenn ci des fois bu ñu ma gisee dañuy kontaan, bég, di ñaanal waa Sénégal. Ñii man dama leen di xool, ma ne ñii mbëggeel gi nekk ci ñoom ci bëgg Sénégal, fan lañ ko jëlee? Moo tax say su ma demee seeti leen, dañ mooy yokk tellement courage, moo tax du ma sonn. Je peux travailler toute la semaine, mais ça ne m'empêche pas d'aller les voir, parce que dañ ma yokk jom, di ma yokk fulla, di ma yokk fayda. Kon détenu politique yi, loolu léeg laa ci bëggoon indi lu ndaw rek.
Lu tax nga bëggoon def précision bi, Ouleye?
Te xam naa
Lu tax nga bëggoon def précision bi?
Parce que c'est important, ndax dama toog foo xamante ne dama fekkee wax joo xamante ne peut-être am na lum yàq ci seen der. Ñu bëri foo ne peut-être dama ko cautionné te cautionné wu ma ko, mais am na loo xamante ne wax bu la bettee rek mën la. Te détenu politique yi, dama gis ni ñu sonnee ci Sénégal ak ni ñu bëggee Sénégal. Ñoom, la patrie avant tout. Soo déggee leen ñu leen wax, da ngay ne ñii mbëggeel gu ñu jëlee ci Sénégal, fan lañ ko jëlee? Mel ni dañ leen ci fay ay milliards. Kon ñooñu tey boo fekkee foo xamante ne dañoo wax wax joo xamante ne peut-être waroowul wala nu mu tëdd, gisuma loolu, war naa toog teggi tuuma, parce que dama fekkee wala dama gis, ndax man chaque jour dem seete lañ fa. Te bi ma fa demee vendredi bi pare, après ce qui s'est passé le mardi sur Balance, franchement man kersa laa fa duggee woon, mais ñoom ñoo ma siggilaat ne non Ouleye, bul wax loolu, ñun comprendre na yooyu, xam nga, expliquer lu bëri. Franchement moo tax ba ci profité waale di baalu askanu Sénégal, ndax am na yu bëri yoo xamante ne peut-être détenus politiques yi ñoo ma yëkkati. Dans des autres éditions, j'espère qu'on aura l'occasion de parler de tout ce qui s'est passé et tout.
Bien sûr.
Mais ci détenu politique yi moom, man pour man c'était important de venir vous dire cela, parce que franchement ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne mu nga Cap Manuel, Bassirou Diomaye Faye ñu nga Cap Manuel. Boo leen déggee téléphone de sax lañ lay njëkk a wax: maa ngi leen di defal ay dog, maa ngi lay ñaanal. Te xam nga ñoo xamante ne defaloo leen, waxaloo leen. Cheikh Omar Diagne bu nekkul ci bi mu nekkee prison, man ak moom musuñu déggante téléphone. Bi mu nekkee prison la njëkk a jël téléphone
Oui.
woo ma, maa ngi ñaanal ñaanal kële. Kon kooku nga xamante ne tëddul kasom lu dul ngor, suñ déggee yéen yi waxee ñu dem ci ñoom, dafa baax ñu toog leeral askanu Sénégal xam ne nekkewuñu fa jooy, ñu ngi fa nekkee fulla, ñu ngi fa nekkee ngor, ñu ngi fa nekkee jom, ñu ngi fa nekkee nag bëgg Sénégal te gëm ko. Bés bu ñu génnee ngeen xam ko.
Alors suspension Balance, ndax am nga lu ëpp li ñu jot ci réseaux sociaux yi, li waral ñu daal di koy suspendre?
Bah, suspension Balance, franchement bëgguma see wax. Je pense que Pape Moussa, il est mieux passé kii information bi ma si am moom la si Pape Moussa am.
Ouais.
Moom lu mu leen ci wax rek mun ngeen ko téere. Franchement, je veux pas nu mu tëdd si ma prononcer par rapport à cela.
Oui. Oui.
Mais détenu politique yi moom, man je pense que ne fépp fu ñu koy waxee, buñ ma ci invité wut sax, te ma mën a am lu mën a teggi tuuma, dama ci ñëw.
Oui, non, fii moom sa kër la, heure bu la boo ko sentiree mën nga ñëw ñuy kaa nga ñu indil ay kaa jëm ci ñoom loolu aussi.
Waaw, sama doom day foofu la nekk, Ngoné Saliou.
Waay waay, waaw, justement.
Foofu moom ñëw fa, xam naa sama kër ndax gis naa ko, voilà.
Bien sûr, Ngoné Saliou.
Gis naa fa Ngoné Saliou.
Exact.
Nga nuyul ma ko bu baax a baax a baax.
Waaw, une brave dame moom it aussi, macha allah.
Franchement. Voilà, di nuyu Pape Moussa bu baax ndax jàmmaar la.
Waay waay waay
Mu ngi def liggéey bu am solo. Semaine bii man ak moom dégg nañ lu ne, man ak moom ak Fatima Kidé.
waay. Ah oui.
Mais Sénégal yàlla xam na, yàlla xam na li
Jot ngeen ci dund kon? Ah ah.
ngeen ne.
Ma ne kon jot ngeen a dund ay mbir yu ginnaaw wax yooyu.
Mais sant la yàlla, ñun loolu ñun la, suñu jëmm la.
Ah.
Parce que ñun ñoo choisir nekk au devant de la scène. Tout ce qu'on peut nous dire wala nous faire, dañ ko war a muñ wala ñu dékk ko, ndax ñun ñoo choisir def métier bi.
Waay waay.
Te tamit mënuñu ku ñu tuumal dara rek ñu tourné non du defeew ñu ñuy wala na la demee. Buñ ko naree def, je pense que ni duñu sori.
Waay
Mais su may génne tuuma ci détenu politique yi rek laa koy génne.
waay. D'accord.
Ci ñoom moom franchement mënuma dégg liñ leen di waxal yépp te fekkee ma fa seede, pour tamit àdduna yépp xam ne ñëpp xam nañ ne bi Ousmane di dem Sébikotane, je pense que ne fekk na Pape génn.
Waay. Fekk Pape génn waay.
Et fekk benn yoon, voilà, fekk na Pape génn, parce que nit ñaa ngi def ay polémique naan non moom lay waxal ak yooyu. Fekk na Pape génn bi Ousmane di dem Sébikotane.
Ok.
Et ba bi Pape di nekk Cap Manuel, ñëpp xam nañ ne yàgg na boobu, Cheikh Bassirou nekk fa, boobu Cheikh Omar Diagne nekk fa, Rebeuss tegu fa tànkam ci man lu ma yëg ak lu. Je sais parce que tout le temps je vais là-bas, je pense que j'ai assez d'informations par rapport à cela.
Ouais. Ouais.
Et Et voilà, je m'excuse de d'avoir dérangé.
Non, du tout. Non, dérangé woo, amoon na solo ñu am précision bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Ouleye Mané, te xam naa du ñàkk incha Allah dinañu amat beneen occasion ak moom, mais également di wax ni Pape Ndiaye mi nga xamante ni également depuis sànq ba léegi moom la ñuy tudd di ko wax ci li nga xamante ni moo am ci actualité boobu, ubbil nañ ko également suñuy bunt, te loolu xam naa ni moom sax xam na ko, ndax jokkoo naa ci ak moom du benn du ñaar ci li nga xamante ni moo aju ci yooyu. Bu dee ni bëgg naa leeral rek, parce que aussi dafay am solo réew bu tollee fii ci yii nii nga xam dafay indi ay jiixi jaaxa, moom ndeyu mbi gi mu ñëw toog, réew mi yëpp Dakar ak moom, mu wax ak waa réew mi ci yooyu nga xam te ni yëkki na ko, te xëy na ñu jàpp ne am na yoo xam te ni leerut. Donc ubbil naa ko samay bunt. Ah, bu bëggee it comme ni ko Ouleymane defee, bu bëggee it comme ni ko Pape Moussa defee, mu ñëw rek bu ko ci intéressé.